Publicité sur Thiaroye Info TV. Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen lu ci dàkkati. Vous voulez des rampantes d'escalier, des garde-fous, chambre à coucher, mini salon wala sax ay plateau télévision, notre entreprise 3M fabrique tout ceci. Wax nañu leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Waaw, lii de xanaa mooy toujours copier mais jamais égalé. Waaw, maa la ko wax, roy du nuroog pire. Menuiserie Métallique Mansour benn la fii. Nous sommes installés à Thiaroye Tally Diallo, sous le pont, en face Kër Sëri. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 404 83 94 ou 77 975 75 95. Menuiserie Métallique Mansour, la qualité, notre force.
Waa hôtel de ville bi daal, yéen wër ngeen ko te xam naa ne da ngeen ko won Sénégalais yi yëpp li ñu jot a def fii. Hôtel de ville yàgg na, ndax ay 1910 lañ ko doon tabax. Ñaari yoon lañ ko fi defaraat, bii mooy ñetteel bi. Yaakaar naa ne li ngeen fi gis jar naa def, te ñi ko gis ñëpp danañ xam ne lii lañ war a def ci bâtiment yu mel nii. Ndax boo amee lu mel ni gare de Dakar nga defaraat ko na mu meloon, nga ñëw hôtel de ville nga defaraat ko ba na mu meloon mu melaat ko bees teg, mais nag ñu adapté ko ci concept moderne yi ñu am léegi. Ñu war a def lu mel noonu ci marché Sandaga. Man dama ne Sandaga nañ ci taxaw, na ci ñëpp taxaw pour ñu réhabiliter ko. Man d'accorduma ci ñu toj Sandaga, d'accorduma ci nag. Comme que nag ville de Dakar moo ko moom, ba tey jii may wax ak moom, kenn yónneeguma kayit ne moomatoo ville de Dakar, moomatoo marché Sandaga. Kon ville de Dakar dafa bëgg a taxaw ci ñu réhabiliter, defaraat laa wax, waxuma toj tabaxaat. Dama ne mun nañ ko defaraat, ñun am nañ expertise yoo xam ne wax nañ ne mun nañ ko defaraat.
Kon man loolu laa bëgg, suñu Yàlla dimbalee ñu defaraat Sandaga ba mu rafetee ni mu ta ni fii taaroo Sandaga taaroo noonu. Parce que nag ñooñu bâtiment yu mel noonu, ku ñëw Dakar war nga bëgg a dem seeti Sandaga. Ku ñëw Dakar doo ñibbi te jaaroo Sandaga. Ku ñëw Dakar itam di touriste, da nga ne danaa dem xooli hôtel de ville Dakar, ndax fii sax am na ay nit yoo xam ne bu ñu fi rombee dañu naan fii de xanaa du Sénégal, lii lan la, lii tabax bii moom musuma yaakaar ne lu rafetee ni am na ci dëkk bi. Kon ñun loolu la ñu bëgg, ci loolu la ñuy liggéey, ci loolu la ñuy góorgóorlu. Ñu bëgg a def nag ci centre ville Dakar bi, centre historique bi, ñu defaraat ko ba mu mel ni Dakar bu njëkk ba, waaye ñu moderniser ko, defaraat tabax yi nga xam ne am na tuuti problème, ñu defaraat ko à l'identique, na mu meloon mu melaat noonu. Parce que nag loolu la ñu am, histoire doo ko jël rek sànni ko rek tëj ko ne jeex na léegi yëpp dama koy toj def ay building rek. Non, am nañ yoo xam ne ay valeur lañ, identité la, ay signes yoo xam ne mun nañ ci xàmme ne fii mooy Dakar. Kon man ci loolu laa taxaw di ci woo nag Dakar waay yëpp, vraiment ñu jàppale ñu ci loolu, ñu defaraat suñu bâtiment historique yi, parce que nag touriste bu ñëwee lu mel noonu lay ñëw di seet, waaye bu dee ay tabax yu rafet rek, defe naa mun na toog Europe gis fa ay building yu rafet. Waaw, jéggaani wuñ ci dara, li fi nekkoon moom lañ defaraat, gën ko dëgëral, gën ko taaral, adapté ko aussi ci yu moderne yi xew ci àddina tey bi. Def nañ fi benn ascenseur, def nañ fi ci kaw, xam nga ci kaw bu ngeen xoolee salle bi ay pierre ngeen, ay xeer ngeen fa gis, dañ ko raaxoon ba gisatuñu woon xeer yooyu, ñu xolliwaat ko pour rek mu retrouver nam meloon. Kon lu mel noonu nga xam ne dañ koy gën a valoriser. Nit ku nekk da nga bëgg a ñëw, boo déggee salle d'exposition bi nekk ci kaw nga ne ah man salle bi nekk hôtel de ville vraiment bëgg naa dem xool nan la, parce que dégg naa ne taaru na trop. Loolu lañ bëgg a def. Hôtel de ville def nañ ko, Yàlla dimbali nañ ba réaliser nañ ko. Li ci des mooy Sandaga, ñu ngi ciy waaj a jublu. Ah, bu dee am na yeneen bâtiment comme préfecture ak gouvernance sax, bu ñu ko mënee defaraat ñu defaraat ko.
Doomi réew mi ñoo ko defar.
Doomi réew mee ko defar. Liñ fi defar yëpp, liñ fi utiliser comme matériel yëpp, doomu réew bi fii la ñu jëlee matériel bi, ay doomu réew ñoo ko defar. Palanteer yi ngeen di gis yëpp ay menuisier sénégalais ñoo ko defar.
Montant financement.
Carreaux yi aussi fii lañ ko fabriqué. Carreaux yi fi nekk, xam nga du carreau comme yi xew léegi, carreau yu yàgg la, mais fexe nañ ba am benn artisan boo xam ne defaraatal ñu carreaux yooyu, ñu tegaat ko. 800 millions. Ñu ngi koy waxee ci wolof, 800 millions moom lañ ci def. Tul yàgg, xam naa ne nag gis ngeen ne commencé nañ installer bureau yi. Xam naa fii ak benn weer wala 2 weer au plus tard, bu soobee Yàlla dinañ ko inaugurer. Mu tombeek benn événement international buy am Dakar, ñu bëgg a profiter ci loolu, am ay invité maire yu jógee bitim réew fekkee inauguration.